Asalaamaaleykum wa rahmatullah patriote yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax. Di wax man de taxawaay bii Guy Marius Sagna am, man de ànd naa ci te rafetlu naa ko tamit. Ànd naa ci, rafetlu naa ko, ndax dama jàpp ne Macky Sall su amoon député yu mel ni Guy Marius Sagna, erreur yim dugg mën na cee bañ a dugg. Ministre yi ak DG yi, seen erreur yiñ dugg mën nañ cee bañ a dugg, su fekkoon am na député bu mel ne Guy Marius Sagna boo xamante si nii dina ñemee wax dëgg Macky Sall, dina ñemee wax dëgg ministre ba, dina ñemee wax dëgg DC ba. Mooy li nga xam ne mooy rôle am en tant que parlementaire, mooy contrôler action gouvernement. Loolu mooy rôlu député. Kon su ko Guy Marius Sagna dee def, man dama koy rafetlu, te dama jàpp ne li muy def mi ngi jàppale pouvoir bi, di jàppale président Ousmane Sonko, di jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que laaj moom ab député da koo war a def, waaye yow ministre bi wala DC bi, yow yaa war a am dënn bu ubbeeku ngir tontu ci tontu yi nga xamante si ni député bi mi ngi la koy laaj. Parce que peuple bi moo mandaté président mu jël xalimaam nommé la ci. Peuple bi nag boobu moo mandaté député bi mu am droit pour laaj la. Waaye bu la laajee tontu ba di mel ni ab xuloo, dafa am lu muy nuru. Te il faut ñu leen di laaj nag, mënta ñàkk de, parce que rupture boobu lañ jaay askan wi. Mooy bëgg nañoo indi député yoo xamante si nii su gouvernement bi jàddee dana ñemee ne ko jàdd nga, su gisee lu baax mu apprécier. Loolu lañ jaay askanu Sénégal, ñu jënd ko, te ci loolee ca la ñu nekk. Te man jàpp naa ne rôle bii Guy Marius Sagna di suyee, rôle bu am solo la ci état. Waaw, lii fatt fépp la. Moo tax Moustapha Guirassy, dégg naa tontu bi, dégg naa lépp, gis naa ko, liir naa ko. Mais li ma bëgg nga xam ko daal mooy sa ministère boobu moom, ministère boobu bokk na ci li ëpp ay lobby ci ministère yi, da xam naa ne bàyyi woo ci xel. Waaw, bokk na ci de, te bari na loo xam ne dañ koy def da du egg ca ministre ba, te bu ko député ba di laaj nag, du ko laaj chef de cabinet ba ak nangam, ki mu koy laaj min mooy ministre bi nga xam ne moom la soxal. Bindoon na fi ab laaj Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Diouf tontu ko. Te jàpp naa ne Guy Marius Sagna dina laaj beneen député ak beneen DC. Loolu moom jàpp naa ne ci mandat bii nu ko jox ci Assemblée nationale, beneen député wala beneen DC na nga xaar sab laaj. Parce que li dal Macky Sall, ñun bëgguñu mu dal Diomaye, bëgguñu mu dal Sonko. Li dal ministre yi ba leen yóbbu haute cour de justice, bëgguñu mu dal suñ ministre yi. Li dal DC yii ba nit ñi di leen woo ci nangam ñuy delloo ji, bëgguñu mu dal suñuy DC. Ni député yee doon doxe it, bëgguñu député yii di ko doxe. Mooy yaa rafet, yaa boo lu ngeen def gongo. Déedéet, bëgguñu loolu noonu. Parce que léeg-léeg nag mu am lu jubati, parce que doomu aadama matut. Léegi nag député bi moom dañ koo wax ne ko del contrôler gouvernement bi. Su amee loo xam ne da ko war a laaj, da koy laaj. Su la ko laajee nag tontu ca, loolooy li wér. Mais sa ministre boobu, ministère bu bëri ay lobby la. Bu waxoon naa leen fii ne leen ki nekkoon aide de camp Macky Sall te dëkk Kokki, lam fa buruxal ci ay nit kenn xamul nu mu toll. Nu leen neex la ñuy manipuler ministère boobu. Lycée ba woon ca Kokki, ñu jël bàyyi aide de camp Macky Sall tudde ko ko. Lan la def ca Kokki? Ñu ne mooy ñu ne moonu jural aide de camp wu Macky Sall. Mu manipuler Macky Sall, mu bokk ci décret yi nga xamante si nii moom la Macky Sall mujj a jël. Dëkk ba ànduñu ci waa Kokki, ndax dañ ne ab lycée dañ koo war a tudde kuy jàng wala kuy jàngale. Loolu lañ xam ci lycée yi ñu di ko tudde.
Mais ki nu ko tudde xamuñu ko ci jàng, xamuñu ko ci jàngale. Lenn daal lañu ko xam moo jur EDK bi. Waa Kokki ne non non, loolu rek duut. Le président Bassirou Diomaye Faye dénk la dossier bi. Lobby yam dugal foofu def lu leen neex ba nga dem inauguré ji lycée bi. Ñamu soxal ci Kokki ñu ne dégg ne teg ne du ñu def, du ñu wax dara. Ndax dëkk boobu ñuy wax Kër Ngura bokk na ca la leen xañ tali mooy wate gi nga xamante si nii ñi ngi ko doon wateel le président Ousmane Sonko. Ñu ne ñoo fal pouvoir bi. Du ñu yàkkamti, nanu def tempo. Bokk na ci li tax yëngalun, moo tax ma ne la sa ministère boobu bokk na ci ministère yi nga xamante si ni ñoo ëpp ay lobby ci ministère yépp. Waaw, c'est entièrement d'accord ak Guy Marius Sagna, parce que loolu lañ ko sant, loolu mooy rôle am, loolu la war a def. Saa bu ko deful rek wàcc na lii ñu député bi. Waaw, gis nañ ne ministre bu wàcc nga. Moo tax ma jàpp ne tontu bi bindoo ko, ndax man gis naa la ngay dawalal sa bopp, gis naa la yenn bëgg àdduna yi defoo ko, gis naa ne it wax dëgg Yàlla ku am dignité nga, ku am fulla nga ci bëgg Sonko gi nga koy bëgg. Ba nga koy soutenir booba réew maa ngi metti tàng jax. Waaye nag dina naan la sangul sab taar la bëgg, ki la naan la sangul sab taar la bëgg. Sëñ Moustapha, ñu doxal gii mi ngi ci yoon wi,